Asalaamaaleykum. Ci Alxuraan, benn jigéen kese la Yàlla suñu Borom wax ni safaraam leer na naññ laataa muy faatu. Lii mooy histoire Ummu Jamil, benn ci jigéen yi gën a yées ci àddina, noonu Islam bi gënoon a mag, waaye ki nga xam ni lenn képp la bëggoon ci àddunaam te mooy jël bakkan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci ak bonaayam, même seytaane sax dafa demoon ba yéemu waaru ci jigéen boobu nga xam ni moo di Ummu Jamil. Kan mooy Ummu Jamil ak jëkkëram ji di Abu Lahab? Lan moo nekkoon seen relation ak Yonent sallallahu alayhi wa sallam ba tax ñu bëggoon a jël bakkanam, daan ko xoxotal, waaye lépp loo xalaat ci lu bon rek ñu daal di ko koy teg? Waaye subhanallah, lan moo nekkoon seen mujjantal? Fan lañ mujjee ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Lii mooy xisawu Ummu Jamil, benn ci jigéen yi nga xam ni ñoo gën a danger, gën a yéeme ci histoire islam. Balaa may commencer vidéo bi, maa ngi sàkku ci ngeen abonné wu ci chaîne bi, aimé vidéo bi, comme ça ñëpp mën cee jëriñu. Bu leen fàtte ni agence bu mag bi di Makin Travel leen indi li nga xam te ni moo di Umra Tawfiq 3 ak 1 million 300 ngeen dem Màkka def seen umra. Te ci biir 1 million 300 yi ci ngay am sa visa, sa billet d'avion ak hôtel yu bakkane yi ngay dal biir Màkka ak Médine, ak bépp ziyaara boo xam war nga koo def, sa transport ak sa assurance. Li si gën a neex nag mooy mën nga koo fay ndànk-ndànk balaa janvier. Umra bi nag mi ngi doon li ko commencé le 15 jàpp le 25 janvier ci atum 2026. Gaaw leen gaaw def seen ay réservation ci numéro yi. Waaye tam bu leen fàtte, yi ñi nga xam ne nekk bitim réew bëgg a yónnee xaalis ku nekk fii Sénégal, mën ngeen utiliser application bi nga xam ne moo di Lemfi. Ak Lemfi, ki ngeen di envoyé xaalis fii Sénégal da nga jot comme transfert par Orange Money wala par Wave. Li ci gën a neex nag mooy transfert yi ngeen def du am benn frais, waaye tamit mën ngeen a gañal toll ci 15 euros ci transfert yi ngeen di def. Xissatu Ummu Jamil, yaa Allah, benn ci xissa yi nga xam daf lay wan ni fiiraange ak kiñaan ak fiir ci loo xam ni mi ngi waaj a ñëw mën na yàq nit, jële ko ci koo xam ni ñëpp a koy naw, yóbbu ko ci mujjantal goo xam ni kenn du ko bëgg. Ummu Jamil nekkoon benn jigéen boo xam ni mi ngi juddoo woon foofu ci Màkka, bokk ci ngir gi nga xam te ni moo di Xurays. Moom nag bi mu juddoo dafa bokk ci famille yi nga xam ni ñoo gënoon a riche, waaye tamit gënoon a rëy li nga xam te ni moo di ak askan. Parce que jamono boobu noonu, pré islamique, maanaam laata islam di dikk, dañoo war a xam ni jamono jooju dañ daan rëyal li nga xam te ni moo di seenu askan. Képp koo xam ne da ngaa juddu bokk ci Banu Hashim wala nga bokk ci li nga xam te ni moo di Xurays, mu nekkoon ay giir, maanaam ay famille yu mag, xamal ni kat da ngay ne koo xam ni ku riche ngay doon, waaye da ngay bokk foo xam ni da nga koy ndamoo, ndax jamono jooju ñoom fi ñu daan bokk dañ ko daan ndamoo bu baax. Ummu Jamil nag mi ngi juddoo woon ci yax bu rëy, comme noonu ñu ko doon waxee, ki nga xam te ni moo di Harb ibn Umayya moo nekkoon waajuram bu góor. Harb ibn Umayya moom noonu kenn la ci nga xam te ni ñoo jiite woon Makka, maanaam ñoo fa gënoon a riche, waaye tamit ñoo fa ëppoon kaddu, te ñëpp ñoom lañ gënoon a xam ci li nga xam te ni moo di wàllum recherche. Maanaam ci gàttal, kii di Ummu Jamil kat mi ngi juddoo ci li nga xam te ni moo di benn famille bu riche, famille boo xam te ni seenu askan lu ñu xam la boobu noonu foofu ci Makka. Bi mu màggee nag, commencé nekk jànk, ci la commencé di sentir ni kat moom famille bi mu juddoo kat famille la boo xam te ni dañoo riche, waaye tamit dañoo am tur, waaye tamit fi mu bokk yax bu rëy la, comme niñ koy waxee. Mu commencé nag di bëgg àdduna, commencé di bëgg di fës, di bëgg di wanewu comme ni nga xam te noonu la ko njiiti daan defee jamono jooju. Bi muy nekk jeune nag, ci la daal di am jëkkër, te mooy ki nga xam te ni moo di Abu Lahab. Abu Lahab jamono jooju noonu bokk na ci commerçant yi gënoon a mag Màkka, waaye tamit juddoo woon ci famille boo xam ni itam famille bu riche la, famille bu am tur la. Léegi nag kii di Ummu Jamil commencé na di gis àddina, commencé na am li nga xam moo di pouvoir, recherche ak lépp loo xam ni dégg-dégg bu baax la, lépp loo xam ni bëggoon na ko ci àddunaam, ni mu juddoo ba ni mu màggee leen dong la xam, te mooy recherche, pouvoir, lépp lu mu bëgg da koy am, bu génnee nit dañ koy topp, muy puuk réew. Ummu Jamil ak jëkkëram ji nga xam moo di Abu Lahab, ñoom ñaar ñëpp Yàlla daf leen nattoo woon li nga xam te ne moo di wanewu, maanaam dañuy bëgg chaque jour di wane li ñu am, seen am-am, di génn ci marché ñi leen topp. Waaye tamit ki nga xam te ne moo di Ummu Jamil da daan wan jigéen ñi lim am, ñëpp di ko topp. Jamono jooju mën naa ko tudde daan ni moo nekkoon seen influenceuse, ndax famille bi mu bokk ak am gi mu amoon xaalis ba pare am jëkkër joo xam ni bokkoon na ci ñi nga xam te ne ñoo gënoon a riche foofu ci Màkka. Waaye nag moom Ummu Jamil, ci ginnaaw recherche boobu noonu ak pouvoir boobu, dafa amoon lu ci làqu, te mooy dafa neexoon làmmiñ, maanaam dafa nekkoon koo xam ni lépp lu mu bëgg a jàllale ci marché yi, ci toogaayu jigéen ñi, bu ko waxee rek ñëpp dañ koy gëm, ndax dafa neexoon làmmiñ lool, mënoon a wax. Nga xam ne li ñuy wax woy, maanaam shi'r, maanaam woykat yi dañ daan tëgg ci arab, da ko mënoon lool en tant que jigéen. Nga xam ni waa Màkka ñëpp ñu bari dañ daan muslu ci li nga xam ne moo di aw làmmiñam. Lépp lu mu bëgg a jàllale ci marché bi, opinion publique bi ñëpp a koy gëm, ndax aw làmmiñam ni mu neexee. Ci jamono boobu nag, kii di Ummu Jamil ak jëkkëram ji nga xam moo di Abu Lahab daal di nañuy téye Màkka, daal di nañ koy moome, seen kàddu moo fay dox, seen richesse kat la ñëpp di rêvé am, waaye tamit li ñu bëggoon tamay wanewu, saa suñ xëyee ñu ngi koy am. Waaye bés day ñëw, lépp dafay daal di changé. Am na benn xibaar kat boo xam ni mu ngi tasaaroo ci marché yi fépp ci Màkk, te mooy lan? Ku ñuy wax Muhammad ibn Abdullah kat dafa wax ni ab yonent la, Yàlla suñu Borom moo ko yónni. Subhanallah, xibaar bi tasaaroo na fépp ci Màkk. Ummu Jamil yëg na ko, waaye lim sentir moom bokkul ak li kenn sentir, ndax dafa sentir benn menace bu rëy buy ñëw boo xam ni bu antoo, Muhammad mi kat li mu bëgg bu réussir dootuma jar dara ci dëkk bi, ndax sama richesse dootuma ko mën a wane, dootuma am pouvoir ci jigéen ñi, dootuma téye marché bi. Ndax li ñu war a xam mooy Yonent sallallahu alayhi wasallam mi ngi bokk ci famille bi nga xam ni moo di waa Banu Hashim. Banu Hashim tamit dañoo nekkoon ñoo xam ni askan wu sell lañu woon, wu màgg lañu woon foofu ci nga xam moo di Makka. Yonent sallallahu alayhi wasallam li muy woote, bu demee ba réussir ko, Banu Hashim dañuy am doole lool. Kon moom fi mu bokk tamit faaw ñu daal di wàcc, wala ñu dem ba seen dégg-dégg ak ni ñu bëgg a wane woo dafay wàññiku bu baax, te loolu du arrangé ki nga xam ni moo di Ummu Jamil. Ci foofu nag ci la lépp di commencé ci diggante Yonent sallallahu alayhi wasallam ak wooteem bi ak ki nga xam moo di Abu Lahab ak kii di Ummu Jamil. Abu Lahab dafa meroon lool bi mu dégg ñu naan Yonent sallallahu alayhi wasallam kat dafay wax ni ab yonent la, dafa bëgg ñëpp wuy si ko ci woote bi, te mooy kennal Yàlla suñu Borom te di ko jaamu. Waaye kii di Abu Lahab, li mu doon mer-mer lépp, Kii di Umu Jamil moo gënoon a mer fuuf, pare woon ngir jàmmaarloo ak Yonent sallallahu alayhi wasallam, lépp lu mu man ci lu bon, lépp lu mu ko mën a teg ba gàllankoor wooteem boobu dina ko def. Ci foofu nag ci la daal déclaré guerre ki nga xam mooy Yonent sallallahu alayhi wasallam ak lii di islam, fas yéene koo guerre ci népp nu mu ko mëne, daal di fexe ba gëmloo influence jëkkëram ji nga xam moo di Abu Lahab, nañ def lépp luñ mën ngir yàq ab deram biir Makka, ngir jéem a jàmmaarloo ak moom, même bu jëree sax ñu jàmmaarloo ak moom li nga xam moo di physiquement, ngir jéem koo jële fi nga xam moo di Makka. Ci noonu nag ci la propagande bi daal di commencé. Kii di Umu Jamil, waxoon naa leen ni kat dafa nekkoon koo xam ni aw làmmiñam dafa neexoon, te bu waxee ñëpp a koy déglu. Ci la commencé ci tasaare ay xibaar yoo xam dafay wax ni kat kii Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa ne koo xam ne am xelam matul, maanaam ci gàttal, ngeen baal ma ci kàddu gi, waaye ab dof la boo xam dafay woote loo xam ni xamu ko. Maanaam li ngeen di dégg kat ñu naan leen yéefar ñi dañoo tiimal Yonent sallallahu alayhi wasallam, daal di wax ni kat ab dof la woon, maanaam wérul. Kii di Umu Jamil moo ko njëkk a inventé, njëkk ko tasaare biir Màkk. Li ci gën a yéeme mooy mu commencé dem bay influence ñoo xam ni sax commencé woon nañoo gëm Yonent sallallahu alayhi wasallam, di wax ni kat dafa indi diina ju bees ngir lan àndul ak xelam. Biñ doxalee ab diir, mu dem ba gis ni kat loolu doxul, ñu bari gëm nañ ni kat Yonent sallallahu alayhi wasallam dara jotu ko. Mu daal di wax ni kat kii Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa nekk koo xam ni njabarkat bu mag la, wala dafay jëflante ak njabarkat. Ummu Jamil dem na ba léegi bu xëyee kat dafay wër ci marché yi ak toogaayu jigéen ñi ak fépp fu ñu di daje rek, commencé di leen xamal kat mooy Yonent sallallahu alayhi wasallam, di yàq ab deram, di leen wax ni kat kii dafa nekk koo xam ne li wax du dëgg, ab dof la, di leen wax ni am njabarkat la. Lépp looy dégg kat ci loo xam wax ju ñaaw la juñ te Yonent sallallahu alayhi wasallam, kii di Umu Jamil moo ko inventé woon. Ci jamono boobu nag kii di Umu Jamil demoon na ba commencé sonal ki nga xam te mooy Yonent sallallahu alayhi wasallam, dem na ba xat biir Màkka lool, waaye commencé di sentir ni kat mi ngi commencé faible. Ndax lan? Kii di Umu Jamil kat dafa fexe woon ba képp koo xam ne yaa ngi jëflante ak Muhammad Yonent sallallahu alayhi wasallam, moo xam ngay jaayante ak moom wala nga jënd ci moom wala ngay dem di ko seeti képp wala mu ñëw di wax ak yow nga koy déglu, daf lay teg ay daan, yàq sa der ci dëkk bi, wala sax mu mën laa fexe ba noggatu la ci li nga xam moo di wàllu alal. Mu dem ba Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa sentir nañ koo ber ci dëkk bi, mënatul jaayante ak ñenn ñi, mënta jënd ak ñenn ñi, même ay propre mbokkam sax dem nañ ba duñ ko déglu. Ndax kan? Abu Lahab ak ki nga xam te ni moo di Umu Jamil. Instant boobu nag Yonent sallallahu alayhi wasallam kenn képp la amoon la yaakaaroon, te mooy Xadija, nga xam ne dafa nekkoon benn commerçante boo xam ni commerçante bu mag la woon, waaye daanul jaay biir Màkka, da daan génn ba Sham, yeneen dëkk yi nga xam ñoo wër Màkka, daan fa jaay. Mu nekkoon ay jamono yu métti ci Yonent sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne waa dëkk bi kat ñëpp a ko ignoré woon. Ndax kan? Umu Jamil, nga xam ne fexe na ba réussir benn politique bi, te mooy bu kenn jëflante ak Muhammad, bu kenn dugalante ak moom, bu kenn seq ak moom jàmm. Yonent sallallahu alayhi wasallam dem ba sant ignorance boobu, dem ba commencé di wéet biir Màkka, dem ba pour mu jàkkaarloo ak nit di wax ak moom, di ko woo ci Yàlla sax mu déglu ko, problème bu rëy la ci moom. Waaye Xadija moom taxaw ak Yonent sallallahu alayhi wasallam, jàppale ko ci lépp, rawatina ci alal, ba fexe ba liñ ko doon ignoré noonu sentiru ko. Léegi nag Umu Jamil dem na ba xam ni kat wax ji kese ak yàq deru ki Yonent sallallahu alayhi wasallam doyatul, waaye faaw mu jëflante ak moom ci li nga xam te ni moo di ay jëf, maanaam di ko lor physiquement. Umu Jamil daan bàyyi ba guddi kat ba Yonent sallallahu alayhi wasallam di dëpp di ñëw fi nga xam moo di Màkka, yoon bi muy aw mu daal digal nit ñi dem foofu, daal di fay teg li nga xam moo di ay dig yu bari ak ay xeer yoo xam ni Yonent sallallahu alayhi wasallam bu ñëwee imaam dal ci daal di daanu wala mu jéem koo teggi. Fu mu jaar ngir ñëw biir Màkka rek, fekk tegal nañ ko ay ndëgg sërëx yoo xam ne benn bu ci nekk mën na ko indil ay jafe-jafe. Waaye malgré li mu doon def yëpp, dafa jékki-jékki seetlu ni kat islam mi gën a màgg, Yonent bi nit ñi ñu ngi koy gën a gëm, waaye tamit mi gën a am doole biir Màkka. Mu gis ne li muy def lépp amul benn njëriñ. Ci foofu nag ci lay amee benn xalaat, te mooy lan? Jël bakkan Yonent sallallahu alayhi wasallam. Waaye keroog bi mu amee xalaat boobu, laataa mu koy jéem a def rek, ci la Yàlla suñu Borom di wàcc saar boo xam ni mooy wax fan lay mujj ak naka la ko Yàlla suñu Borom daal di tegee lor woo xam ni ci àdduna lay commencé laataa àllaaxira. Mu am bis Yonent sallallahu alayhi wasallam daal di woo waa Xuraysh yëpp, waa Màkka yëpp kat, fi nga xam te ni moo di Jabalu Safa, ñeen daa am loo xam ne moom laa leen bëgg a wax. Waa Màkka yëpp daje, ba ci Ummu Jamil sax ak ki nga xam te ni moo di jëkkëram ji di Abu Lahab. Bi waa Màkka yëpp taxawee déglu Yonent sallallahu alayhi wasallam, mu daal leen xamal li nga xam ne moo di risaala bi, naka la ko Yàlla suñu Borom yónnee ak kan mooy Yàlla, ak moom naka la nekkee yonent boo xam ni Yàlla suñu Borom moo ko yónnee ngir mu junni ñi nga xam ñoo di jaam yi. Ci la Abu Lahab, jëkkëri Ummu Jamil, daal di wax Yonent sallallahu alayhi wasallam ni ko: "Tabban lak, nag nga mën a woo waa Xuraysh ñëpp, mag ñëpp ñëw, amoo leen lu ñuy wax lu dul lii?" Maanaam ci gàttal mel ni ku ko saaga, ni ko: "Yow kat nangamtaan, naka nga mën a woowee ñëpp ñëw di la déglu ci kanamu ñëpp?" Mu daal di koy wax loolu, ni ko: "Nan nga mën a woowee ñëpp ban ñëw wuy si la, nga leen di wax wax ju woyee di ji, wax ju ñàkk maanaa ji?" Ci loolu nag Yàlla suñu Borom daal di mer lool ci comportement wu kii di Abu Lahab ak soxnaam, daal di wàcc saar bi nga xam moo di Suratul Masad, te mooy tabbat yadaa abi Lahab, ba yegg ci wax ji mu waxee ci soxnaam si di Ummu Jamil naan: "Wa mar'atuhu hammaalatal hatab." Ci saar boobu kat Yàlla suñu Borom mi ngi rëbb kii di Abu Lahab, waaye soxnaam si nga xam te nii moo di Ummu Jamil. Alxuraan di ko melal di wax naan mooy ki nga xam ni dafay gàddu li nga xam te ni moo di ay matt, ay dëcc, lépp lu bon loo xalaat di ko teg ki nga xam mooy Yonent sallallahu alayhi wasallam. Waaye Alxuraan daal di saxal ni kat kii di Ummu Jamil ak jëkkëram dinañ torox ci àdduna, waaye Yàlla rëbb na leen, safara lañ jëm ëllëg yawmal xiyaam. Ummu Jamil nag bi mu déggee ni saar boobu wàcc na te ci moom lay wax ak jëkkëram, ci daal di mer lool. Naka la Muhammad bi nga xam ne moom laa gën a bañ ci àddina mën a waxee ni kat boroom dafa wàcc Alxuraan, dafa wàcc ay wax ci man, di wax ni kat damay torox ci àdduna ak àllaaxira? Biir Màkka ñu bari commencé di ko xeeb, commencé di gëm ni kat dafay torox. Loolu mooy waral kat kii di Ummu Jamil daal di bëgg a rey Yonent sallallahu alayhi wasallam ci ay loxoom. Mu am bés mu bàyyi ba Yonent sallallahu alayhi wasallam toog ak kii di Aboubacar, mu daal di dem jël aw xeer wu rëy, fas yéenee ñëw daal di koy dóor ki nga xam mooy Yonent sallallahu alayhi wasallam ngir mu ñàkk bakkanam. Waaye subhaanallah, comme Yàlla suñu Boroom rëbb na ko, daal dina koy alak Bi mu ñëwee kat, dafa daal di fekk ki nga xam moo di Aboubacar toog. Même si Yonent mi ngi fa woon toog, waaye Yàlla suñu Borom dafa téye ay bëtam ba mënta gis Yonent sallam. Bi muy laaj Aboubacar naan ko: "Ana Yonent sallam?" Aboubacar ni ko: "Mi ngi nii toog." Te moom ci torox gi mu torox ak ni mu alkoo, mënta fexe ba teg ko bët, mënta fexe ba li mu bëgg te mooy dóor ko xeer boobu kat mu réussir. Ci noonu Yonent sallam commencé na ak islam di màgg, nit ñi di ko wuy si, waaye tamit waa Màkka ñu bari commencé di ko nangul. Abu Lahab mi nga xam ne moo ko doon xeex nag commencé daal di feebar, feebar bu métti, feebar boo xam ne dafay daal di wàlle, feebar bu ñàng boo xam ne dafay sens sa yaram, sens sa apparence, ba ñu bari dañ lay commencé daw. Nga xam dañoo wax ni ay propre doomam, même Umu Jamil mi nekkoon seen soxnaam, dafa commencé woon di ko daw, nangu ko woon a jige. Kenn ci waa Màkka nangu ko woon a jige. Nga xam dañuy xëy suba ba ngoon mu nekk ci néegam, kenn du ko nangoo jige ndax feebar bon bi ak nan la ko def ak naka la ko sens ba kenn nangu koo jige ndax li muy wàlle. Waaye fan la Abu Lahab mujj? Mooy dañoo mujj kat daal koy lëmas comme ab néew, mujj gu ñaaw a ñaaw, daal di koy sànni ci am pax, teg ci ay xeer, mu torox. Alors que bokk na ci ñi nga xam te nii ñoo gënoon a màgg foofu ci Xurays, foofu ci Màkka, ñëpp daan bëgg a mel ni ñoom ci richesse ak pouvoir. Fan la mujjee? Mooy torox ba kenn bëgg koo jege. Nga xam ne bi ñu koy sànni sax dañoo fexe ba kenn du ko laal, daal teg ci kawam ay xeer. Mu nekk mujjantal boo xam ni ko waxoon ni Abu Lahab fi lay mujj, kenn du ko gëm. Ginnaaw bi nag Umu Jamil gën naa wét, amatul kenn koo xam moo koy wettali. Ñim daan ndamoo ci jëkkër ak richesse wala pouvoir, amatu ci dara. Yonent sallallahu alayhi wasallam commencé na tasaaroo ci Màkk, nit ñi ñu ngi koy gëm, jullit ñi ngi gën a di bari. Waaye kii di Umu Jamil, saa su xëyee di gën di dellu ginnaaw, dem na ba sax alal ji mu amoon lépp daal di wàññiku, kenn bëggatu ko. Waaye ci alxuraan Yàlla su borom melal na kat naka lay faatoo. Ci yenn riwaayaat yi dañuy wax ni kat Yàlla su borom ci alxuraan mi wax naan: "Fii jiidihaa hablum min masad." Dafay wane ni kat ak mujjam mooy dafay torox ba dañuy dem jël li nga xam te ne moo di guum, daal di koy lëmës ci ab baatam, daal di koy pendre ba dem ñàkke bakkanam. Am na yeneen riwaayaat yoo xam ni indi na yeneen façon yoo xam ni ci la ñàkke bakkanam, te ay mujj yu ñaaw la yoo xam ni kenn xalaatul woon ni Ummu Jamil bi nga xam ni dafa amoon lii di dégg-dégg bu rafet, amoon recherche, amoon pouvoir, fii lay mujj. Diggante Umu Jamil ak ki nga xam te ne mooy Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa mel ni diggante Xaaruun ak ki nga xam te ne moo di Moussa. Defoon naa vidéo, incha Allah képp koo xam bëgg nga ko seetaan, dinaa ko bàyyi description bi. Ndax seen diggante lenn képp moo ko laloon, te mooy fiiraange. Jàpp ni que nit warta ñëw ci dëkk bi ëppale ma fi lenn, wala mu woote leneen loo xam ne dafay yàq li ma bëgg ci àddina, te mooy recherche bi ma am, dégg-dégg bi ma am ci dëkk bi, ak ni ma mel ci dëkk bi, wala sax pouvoir bi ma amee. Doomu aadama kat dina am alal, dina am recherche, dina am lépp loo xam ne pouvoir la ak lu mu bëgg ci àdduna, même bu dee ak puukare la sax. Waaye bu noppee ngir tooñ moroom doomu aadama, rawatina koo xam def ko dara, Yàlla borom bi ci alxuraan xissa yépp c'est la même chose, te mooy dañuy mujj dootuñu yor dara, lépp la ñuy perte ci kaw àddina. Ndax lan? Dañoo iñaane nit, dañoo ragal a perte li ñu yor, tax ñuy tooñ nit di ko teg lu met. Kon vidéo bi te loolu woon, di sàkku ci ngeen abonné ci chaîne bi, aimé vidéo bi, comme ça ñëpp mën cee jëriñu.